Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité, tey nag ñu taxaw ak ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, muy Ndiku. Ñëpp ràññee ko ci li nga xam ne moo di TikTok, Facebook, Instagram ak lu mu ci mën di doon rek, sénégalais yi bëgg ko lool. Ñu fekk fii ci King Boxing, mu war a amal combat ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarloog ne di adversaire am bi. Xam naa ni ëppee woo ko dara di Ndiku. Maa ngi leen nuyu, bàyyi la nga nuyoo ki nga xam ne mooy mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct.
Waaw, maa ngi leen di fay, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Géejawaay bi ma jógee, di nuyu Balla Gaye, di nuyu sam papa Sita, man doomam yalmin bu jigéen bi. Waaw, di sant ñëpp.
Ndiku, dafa mel na ngaa xaw a stressé de, lan la?
Aw ma lu may stressé, dama yàqamte jàkkaarloog sama adversaire ba wax ko rek, dénk ko ñetti moo. Waaw.
Mais Ndiku, la moo la jël dara nga jël ki nga xam ne nii boo ko xoolee xam ne ëppee woo ko dara tey, maanaam tey mën nañ jàpp ne sax moom moo la ëpp li nga xam ne ci forme.
Man combat risque laa bëgg. Avant ñu may utal adversaire, am na ñeneen ñu ma doon woo di ma tëkku ci internet bi. Ma woo Aydara, woo keneen, woo Fadam, woo keneen, ñëpp ne ma damaa nekk TikTok bi di yoole, di dagg sama yaram, di sàq bi paquetu gaam. Kuñ ma bëgg a jox nga ruux, kuñ jox sama adversaire nga ruux. Bi ñëpp nag defee, ñëpp bañee, moom moo jël. Yóbbulu ma ko dara, lii moo ma neex, maak moom ñu même tolloo même hauteur, nga xam ni combat bi day neex. Waaw.
Mais Ndiku, est-ce que mën nañ jàpp ne Ndiku mi nga xam ne moom la ñuy gis ci TikTok bi muy dagg yaramam comme ni nga ko waxee tey, Ndiku moom mën nañ ko gis ci combat bi nga xam ne moom la war a dëgmal ak sa adversaire?
Déggoo ma, déggoo ñu ne jogomaay dawut xare. Aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal. Saa su ne ma wax ko, ci digg ñànkatang bi laa dëkk, soos bi wër ma. Waaw, aw ma frontière. Waaw.
Amoo frontière.
Waaw.
Mais est-ce que tamit bàyyi nga xel ki nga xam ne moom ngay bëreek tey, ki nga xam ne moom tamit moom nga war a jàkkaarloog? Ndax nee naa la moom tamit xale la, waaye tamit boo ko xoolee xam ne xale bu am ñam la.
Maa ko long, maa ko large, 1 mètre 76 laa ëpp ko rallonge, du maag moom. Pomme de terre ak Angleterre du ñu boole. Bokkuñu de, terre bee leen boole.
Mais est-ce que nekk wax ji rek yombul, Ndiku, li combat la de.
Waaw, baax na, moo tax wax ji bu bëree sax mooy loolu. Kii du dërëm, dama koy lekk ci ay seconde, ñeexu nen la. Ñeexu nen la. Barki Yàlla.
Mais lan ngay wax sénégalais yi naan Ndiku day sóob rek, day nekk di nappe, maanaam di jéem a sarme li nga xam ne moo di sénégalais yi?
Damay nappe ak du nappe. Xale yu ndaw yu nekk ci TikTok bi di baani baax ak naan ñoom ñooy lii, ñoo téye million wala ñoo nengeñ lii, nañ ñëw, maa ngi nii. Déggoo ma, samay avance ñaari nit lañ proposé, laaja aw balde ñu ruux delloo sama avance.
Kan ak kan, kan ak kan?
Kenn ki benn woo buñ naan antala moo ma njëkk di ma tëkku, mu ruux. Nokoy kara chaque jour mu jënd galaas. Marème Naar lamb duñu boole, kooku ñoo bokk suñ géejawaay, moom mi yaatu tasar bu jour ba ñoom ñooy bokk ci groupe bi may indi samay staff. Waaw.
Kon Marème Naar du dox sa diggante ak moom, loolu làmb doxul.
Non, lamb boole ñu maag Marème. Marème Naar ñoo bokk suñ lépp, man moom mi yaatu tasar.
Mais lan ngay wax adversaire mi ngi nii toog di la dégg.
C'est le Sama adversaire aw ma dara lu may wax moom. Xam nga lan laa bëgg? Maag moom ñu jàkkaarloo bala mu doon neex, barki borom daaru, ñu fëggante ay arrêt. Aw ma lu may wax, maag moom ñu jàkkaarloo, yéen ngeen puus, ñu taxaw, ma wax ak moom. Ci laa gën a mën a daggee sama yaram nii nii, dama ko sànni sax sama bëtu ginnaaw di ko xool, di ma ko cattal, dama koy may bës.
Boo ko ñemee, booy wax ak moom da nga koy xool.
Déggoo ma, face to face bi laa soxla nii, mu taxaw nii, ma taxaw nii. Waaw.
Loolu nga
Barki Yàlla, ma koy lekk ci ay seconde. Déggoo ma, kii du combat. Man poids lourd yi laa bëgg ñu jox ma ay ñoom biisu ak ñeneen ak ñeneen. Biisu pata laa wax bu bàyyi ma waay. Biisu pata ak woo boobu doon jug keroog ba Tamba, bu ma paree ci kii dama koy tëral comme néew. Woo bi doon jug ba Tamba, xaw ma ana ay mboqam, bu dee yéen ak may seetaan, bu paree na jël sama avance. Bu ma paree ci kii.
Mais yow dafa mel ni lii jaar jàll la ci yow, daa mel ni.
Déggoo ma, kii damay tëdd ak liñ naan, gis nga boo demee ci restauration bañ jox la entrée ak suite dessert, damay tëdd di xaar dessert bi. Kii dafa yomb, yeneen combat laay xaar. Ça dépend ci waa Géejawaay ak tarkindaay. Buñ ñëwee ma juutal, ma juutal, buñ ñëwee ma téq, ma téq, bu ñëwee na jóg ma yëkkati ko. Waaw.
Mais
Barki Yàlla, bu paree ñu xeex, ma jox ko kanam gi mu ziyaare ba doyal. Ma jox ko kanam gi mu ziyaare ba pare, man ma soog a def li may def.
Tapha Tine mi ko fi waxoon dañ ko duma daan ko.
Kooku bul ma wax ay waxam.
Ah déet, déglu ma, da nga ne bul joxe kanam.
Bul ma wax waxu Tapha Tine.
Ah mais Tapha Tine moo fi waxoon naa fi joxe ñu dóore 100, man ma dóor benn. Yow nga ne ñooy jox.
Daa mësul ñeme Balla. Kooku ñemewut Balla, bul ma wax kooku, man sama combat laa am.
Mais Balla dañ ko sot, Tapha Tine dañ ko sot daan ko.
Déggoo ma, lijjantiwuma kooku, man ant lekk. Tefes bi yéeg dini mas ganaar soo lapin. Appi avant progressé.
Ndiku mu yaram mi tàng na de.
Déggoo ma, lii maa ko soxla, maa ko xiif, maa ko jël.
Mais Ndiku, est-ce que yaa ngi entraîné tamit?
Dinaa entraîné ba du ma entraîné, yow di nga xam. Chaque suba fekk ma corniche su Géejawaay bi. Dini laay lekk, di yéeg di wàcc, di soo lapin. Non, du mag Balla Gaye, sama staff technique. Dinaa entraîné rek, damay nëbb sam bopp. Waaw. Bis boo leen sàccee di ngeen ñëw di xool li may liggéey. Kii li may liggéey du xaj ci moom, maa ko gën a soxor aller retour. Waaw, contact bi naa woo mbëru Géejawaay ñëpp ñu jàpp ci, dem salle de musculation, yaa ma gën a xam, yëkkati poids yeeg yooyu, mooy loolu surprise la. Waaw, woo na ma, conseiller ma tarkindaay, ñoom wëcc, ñoom DG ne ma defal nànk, ay ñoom jiili, mooy loolu. Xam nga man moo jógee tarkindaay dañuy jóg, waa Géejawaay dañuy jóg, mafia yi yëpp ay jóg. Boobaa kin boxing bi damay ragal sax kenn du am foo toog, waaw.
Mais man su ma la déggee sa biir wax, samay jàngat, maanaam yow da nga jàppal king boxing bi kon benn affaire boo xam ne da ngay ñëw rek doo di jàll, te ki ngay dajeeg nag, est-ce que xool nga ko? Man ni ma koy xoolee nii, xoolee woo ko kon Ndickou.
Déggoo li ma la wax, maa ko long, maa ko large, je mesure 1 mètre 116, gën kaa pere 110 kilos, long ko large ko.
Combat bi du ciy wax de.
Waaw, baax na, moo tax may la bu ma fiy nekk sax di ratatati, day mel ni dama mooy loolu, dama ko ragal, mais du ma wax.
Kan ngay woo ci combat bi pour mu ñëw jàpp ci?
Waaw, combat bi nag bu ko defee maa ngi woo waa Géejawaay ñëpp ñu mobiliser génn, seen doomu xaye jàmm gën fora si Kambaaw, ñëpp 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 nañ ci génn. Waa Géejawaay ñëpp nañ ñëw, Balla Gaye day ñëw, Mame Ndiaye Savon day ñëw. Bu ma daanee drapeau bi moo ko moom. Bisu ngoone sama yaay tey bu ma demee bañ may wane moom moo tax. Kat yi ñëw leen, am ngeen combat, voilà, ñooñu laa ci woo. Non, bisu pata laa wax, Nekk ci TikTok bi, voilà.
Pata la. Bisu après da lay jël de, xam nga loolu.
Bisu na lekk sama avance, waaw.
Mais yow da nga foog ne réew mi gars yi ñu ci bëri tarkindaa yeeg ñi ci mën yoo xam dañuy dagg seen yaram, dafa mel ni ñemewuñ la daal.
Ah, ñoom ñoo ngi noonu daal, man maa ngi nii, man du ma wax. Ñoom ñooy taxaw di ma tëkku, mais xale bu ma tëkk wala nga lekk samay avance, seen waa koñ duñ nelaw.
Gars yi neen da ngay ñaan, da ngay sóob rek.
Waaw, ñi fi nekk di tëkku waate kay, ay naan dañuy jëli waate lii ak lii. Dem leen ngeen dégg leen micro ne leen sama avance. Déggoo ma laaja aw balde, ñaari nit lañ jox sama avance, ñu ne baax na. Kenn ki bañ ko mujjee contacter dana dafa feebar ak ay naan aw balde, je vais vous revenir dans quelques minutes. Sama avance ku ko lekk say mbokk day tiit, waaw. Yow bàyyi ma, dañuy sóob, dañuy mbaraju, ay tapet lañ.
Adversaire bi de mi ngi toog à l'aise moom.
Yow bàyyi ma.
Si ngomam.
Waaw, na yëy. Na yëy, na peeral tuuti.
Mi ngi si ngomam.
Na peeral tuuti, na yëy.
Amul benn pression.
Waaw, baax na.
Kii tiitul la de.
Waaw, baax na.
Bàyyiwul la xel de.
Waaw, baax na, garaawut.
Ñaata Ñaata minute nga ko fas yéene daal?
Anyway. Déggoo ma, combat bi du yàgg. Waaw.
Ci ñaata minute?
Du yàgg, ci moom la. Ci moom rek lay des. Waaw.
Ñu ngi lay kontaane, merci beaucoup.
Waaw, ok, ñoo far.
Merci.